Xam ngeen sunu borom tabaraka wa taala dafa xéwale jaam bi, xéwal yu tàmbaliwul fenn, yemul fenn. Mu xéwale ko xéwalu zahir, xéwale ko xéwalu baatin. Bokk na ci xéwal yooyu gindi gi mu nu gindi ginnaaw ba mu defee ñuy ay doomu aadama, mu gindi nu tamit ci siraatal mustaqim. Bokk na ci xéwal yooyu xéwal ñu sax dàkk ci di ko jaamu. Yooyu yëpp ay xéwal yooyu bu doomu aadama dawalee xelam gis xéwal yi, xam ni sant sunu borom tabaraka wa taala war na ko. Ñàkk sant tamit dana tax sunu borom tabaraka wa taala xañ ko xéwal yooyu le. Ku santulit man danaa jug sant waa jënu may, ndax góor su dul sant xéwal soosu góor gurewul la sëñ Bay Jaxate wax. Bokk na ci xéwal yooyu jëmm ju tedd ji ñuy bëgg a waxtaane, muy jëmm joo xamante ni sunu borom tabaraka wa taala daf ko préparé kem na muy préparé ay yonenteem. Sunu borom aar ko, musal ko kem na mu aaree ay yonente ak kem na mu musale ay yonenteem. Jëmm jooju lañuy bëgg a waxtaane tey, muy sunu xettalu tey ak ëllëg, di sunu yaakaaru tey ak ëllëg, di Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Xam ngeen ne ku xool gis sunu borom tabaraka wa taala, di nga xam ne lépp lu muy def ci xereñam la koy defe ak ci man-manam. Ndax boo xoolee li mu sàkk ci yonente nañu toll, sàkk ko ci ay wàlliyu, nga xool jëfi wàlliyu ak jëfi yonente, wëlbati xoolaat ci geneen wet ñu suñu borom sàkk ñuy jëf jeneen jëf, ci teewul ku ci nekk moo la nattoo jëf jooju ngay jëf, moo la sàkk yàgg la ngay jëf lépp. Wallahu xalaqakum wa ma taxmaloon. Mu jël si Amadou Bamba def ko muy bokk ci ñi nga xamante ni dañuy xettale jaam ñi, di leen diri jëmee ca yërmande Yàlla tabaraka wa taala. Kon jëmm jooju lañuy bëgg waxtaane. Boo dawalee sa xel tuuti ci njëkk muy feeñ ca zahir, jamono ni mu doye woon waar, jamono ni mu yéemee woon, nga xam ne jamono àggoon na ci tolluwaay boo xamante ni am na ci yàqu tege fu mu àggoon, leen daan puukare wonte ak leen daan damante ak leen daan ëpp lente mooy ak caay-caay ak naafiq. Wax suñu borom womat jamono jooju koo xamante ni bu ñëwee mooy defar jamono ji, muy jëmm joo xamante ni lu waay gàttu gëstu ci histoire, lu waay gàttu biir ci histoire, dégg nga aslëf ci jëfam wala nga dégg aw turam, muy Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu dañ ko doon jiitale ci lu gàtt. Kooku mooy kan? Mu jëmm ji nga xamante ni moom laa lay melal noonu, di la wax li ko sunu borom tabaraka wa taala préparé ak ñi ko sunu borom tabaraka wa taala préparé. Mooy kan? Mooy ku kenn mënta xam. Ndax lan? Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Yàlla dañu bind naa lu ngeen xamul. Sëñ Musaa Ka ni maqaamam Sëriñ Tuuba amul xawsu buñ ko may. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Sëriñ Tuuba. Kon li Yàlla bind ci xamuñu ko muy Sëriñ Tuuba, du samay wax. Mu doon ko xamante ni kooku mooy kan? Moom si Amadou Bamba, ku ñu mënta xam mi ngi noonu. Ndax lan? Man arada an yahrifani bi tarkibil axisati min ma mada min al hikayati wal istixraai min manafis tarix fa huwa ajhalu nas, innama ana abdun tawalla an rabbihi fa kama la sharika lahu fiha fala sabila li ahadin ila marifati xayri aw xayru taala aw kama xaala alayhi salaatu aw kama xaala radiyallahu taala anhu. Nee na képp koo xamante ni bëgg nga maa xam, njort ni fa ngay jaar ba xam mooy dajale ay xis, di dajale ay histoire ak di yër téere histoire ca gaa yi jiitu, di gëstu ak di lu ñu ci waaye xami histoire ngir bëgg a xam man maay kan. Nee na kooku mooy ki nga xamante ni moom gën a réer ci ñi. Man kat ab jaam laa bopp sunu borom tabaraka wa taala moo méngoo sama mbir. Kon kooku boo xamee loolu ci moom rek kenn gënatu la koo xam. Mooy kan? Mooy Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habiballah. Habiballah mooy maam Balla, mooy maam Balla moom ñu da ko wax maam Balla ma ca ngaay. Mu doonoon ku nu melal ci bari xam-xam, ku nu melal ci ragal Yàlla, ku nu melal ci liggéeyal Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam.
Ñu ngi ko xamante ni waajur yi ko suñu borom tabaraka wa taala dogal ñu mu jaar ci ñoom, saa bu jamono dee tudd jëmm yi yeesal jamono, jëmm yi nga xamante ni jamono mënul leen a manqué, dana ci tudd ay maamam moom Sëñ Tuubaa. Kon moom du ma ñëwagul ci moom, danaa la misaal ay maamam, seenu jàmbaar ak seenu coono ak li leen diine jaraloon, ba tax lu ñu waxtaane ci Sëñ Tuubaa rek nga mën a nangu ni kii mën naa weesu foofu. Mu jëmm ji dafa bokk ci mujaddid yi nga xamante ni dina ñëw ci jamono ngir yeesal si, muy ñi yeesal si jamono ñu leen tuddee mujaddid, moom dafa bokk ci ñoom. Ndax mujaddid am na ci hadis boo xamante ni Ibnu Asakir moo ko nettali: inna Allaha tabaraka wa taala yapansu ila hasimi ummati ala rasi kulli mi'atin sanatin man yujaddid laha dinaha. Ci bopp bépp 100 at jëmm joo xamante ni day ñëw ngir yeesal si lislaam, moom Sëñ Tuubaa ci ñoom la bokk. Ndax boo xoolee ñooñu ñu ñëw, ku nekk jàmbaar nga, ku nekk ko ragal Yàlla nga, ku nekk doon na ko yonante bi, ku nekk boroom xam-xam nga. Waaye jamono jongo doon yeesal si ak moom jamono jii mu doon yeesal si bokkul. Ndax boo xoolee ay téeram ci barab yu bari mu lay melal yàqut ak jamono ak ni jamono doye woon waar ak nin sàggane sunnas Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni Ahmadu. Ku dégg bëgg yoo xam ne ndekk looloo ko andi. Ujaddidu sunnata hiina kaada tumituha dujat awaan kaada. Ujaddidu sunnata hiina kaada tumituha dujat awaan kaada. Ujaddidu sarihatal mutahara insaa wal xaqiqatal munawwara. Yooyu yëpp day màndargaal coono bi nga xamante ni moom la fas yéene jànkonte bu ñëwee. Boo demee ci tiirub tasawuf subaan bi, mi ngi lay wax ni yéen mboole waxambaane maa ngi leen di yee, Yàlla na Yàlla womat leen teg leen ca yoon wa gën a jub. Ni maa ngi leen xamal ni sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam xaw tuut mu mel ni lu fi nekkoon ci nekkatu fi ci ràpp. Kaada tura karas mi daarin xad xafa fi sa samaani li moo diil onafa. Ndax gaa yi sell yépp wéy nan, waaye yemul ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam, waaye wa tabiata siyamu suyuxi sawin huda wa nuuri wa rusuxi. Jikko sëriñ su baax sax yee di boroomi njub di jàmbaar yu teg seen tànk ci xam-xam, yooyu yëpp bokk na ca fas yéene far. Ndax kat istruka tifaaw asaari salaf li bi daxin xat soy nat baynal xalaf. Ndax jamono boobu taaral nan bi daa ba mu nuru dara ñu di ko jàmm. Kon yàqu teg ci jamono yële amoon na, waaye ci jamono ji Seex Ahmadu Bamba ñëw la rawe. Boo xoolee mbind Sëñ Musaa Ka tamit mi ngi lay melal ci yàqute jamono ji, lislaam du jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba dal di ñaan ci barkib jiili ni Yàlla may safihu kulli jiili, may Xaadimu rasul fi sudaani, may ramu xarnu bi ani niiraan ila axirihi ila axirihi. Waaw, kon mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.